Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Allo. Sachet yi dem ci jàkka ji. Xaar, maa ngi ñëw, ñu ngi ay. Xaar, maa ngi ñëw.
Yow, ñu dem jàkka ji, yóbbu nga sa bopp.
Jàkka ji mi ngi soog a julli.
Ah, kon mu gën a yóbbu ko ci waaw. Waaw, mais ñun suñu amoon jàkkaarloo woon day rafet.
Si, si. Non, ñooñu léegi.
Waaw, defal noonu. Mais bi loo def day rafet na, yow da ngaa rafet ba pare.
Am. Waaw, man la waaw. Nee ko maa ngi fi la moo tax. Lii laa tey moo tax. Si, lii laa tey moo tax mënu maa jël.
Tànk bu la neexee nga croisé ko.
Voilà. Baax na.
Croisé ko. Croisé ko tuuti tuuti. Comme ça nag, voilà, voilà. Ma jël.
Comme ni nga doon defee rek. Comme ni nga doon
Waaw, yow rek ngay répété waat.
Waaw, sa benn loxo bi teg ko fii. Non, bàyyi, bàyyi. Bii benn bi. Non, tegal bi. Tegal.
Waaw, nii na ko teg ci kaw fii. Parce que lii bi ah. Non, genre mën nga koo teg nii rek, waaw. Mën nga koo teg nii rek. Léegi pochette bi mën nga ko ci kaw. Tegal, na ko teg ci kaw. Mu taxaw. Nice.
Xaar, xaar tuuti. Xaar, xaar, photo ba pare. Xaar photo ba pare.
Acca, yéegalal.
Clim bi kay la ñuy taal, jox mais clim bi tàkkul, tàkkul,
Xanaa da ngeen koy yéex a taal.
Mi ngi fi, Mi ngi nii.
beneen. Mais clim bi tàkkul de, day sànni.
Dañ ko teel a waroon a teel a taal.
Non, non, clim bi tàkkul. Ngeen indi
Ñu indaale suñu tàngoor.
Wuli, defal.
Yow ko 17.
Te même premier, waaw, def ko boobu ba pare nga may voilà.
Aw yaay.
Yaa xeer.
Sa ñaari baaraam nga def de, ñaar.
Baax na.
Eh, yow bàyyi.
Mais yaa ngi dee.
Bàyyi ngay
Non, am problème de. Yow kii wala.
Sama ñëw bi lay wàcc. Nii ah.
Nice. Léegi xoolal, defal. Am teel sa laam bi ma wax ak moom. Léegi dégg nga. Non, am problème, da nga koy aj. Aj ko, voilà. Nii ngay def. Comme ça. Ba pare après nga def. Léegi nañ njëkk a def croisé bi nii. Ajal loxo yi. Nii xoolal.
Waaye bàyyi.
Yëf affaire Inde.
Dénk ko ni yow.
Tànk rek.
Yaa xeere waay. Madame D.
Madame D fa la yem.
Falaa nga yow ko tamit.
Point barre. Kër gi de li muy ree lu muy jooyee ko raw. Ay su ko wëli meree sax mu ne wëli boobu tam moom du nelaw.
Ah.
Metti na.
Ah, dama koy jëlaat.
Bis sa bés.
Sa yaay ja la ñuy jooy barki yonent bi.
Mais madame D yaa xeere.
Bindal ma ñuy jaamu ngir Yàlla war a suuli.
Day joxoñ dee.
Voilà, nice. Dinañ ko xale yi dinañ ko laajte mais dara.
Ah, bu ngeen laaj fa la yem.
Léegi xaaral ma ñëwee noonu lii laa bëgg def nii.
Ak décoration yi dégg nga.
Comme ça nañ la may.
Galas.
Waaw.
Déco yi jëlaale ko.
Lii laa bëgg def.
Ay bàyyi ma fa lañ dëkk.
Loolu dafa leer.
Barki yonent bi.
Dem na maman ba ñu woo.
Waaw soo paree waa wàññi li ngay laaj.
Lamp bi may ma ngir Yàlla. Tegal ma ko lamp bi. Xoolal wàcc ko fii. Lii laa bëgg def nii. Baaxul de.
Nan la dafa teg ci biir
Laa bëgg jël léegi. Lii laa bëgg jël.
C'est bon nii.
Waaw voilà. Sa fil dina ñëw ba fii. Jox ma lamp bi.
Yow maman ku la joxaloo sant foofu.
Ah maman moo joxe wala tante Mbis yow nga maman de.
Mais xaaral voilà.